Mbokk yi, déglu leen bés bu mag ñu ànd ci ak Fouta Production, mu boole ñaari jàmbaar, ñaari ndaanaan, ñaari espoir ci bésu le 1er juin ci Arène nationale nag lay xewee. Derby Fass ak Guédiawaye, du xam ngeen ni bu ñu tasewee du yomb. Kan ak kan la Fouta Production boole? Déglul. Pape Ndoye, ñu naan ko le fantôme, muy rakk ci Lac Rose, bokk ci xale yi ñu gën a ràññee ci saison bi ñu weesu, moo war a jàkkaarloo nag, mbokk yi, ak Caatu Daouda Fall, di rakk ci les 2, di ndonoy Balla Gaye numéro 2, di xale bi waa Guédiawaye yaakaar. Combat der la, combat jàmbaar la, waaye combat technicien. Drapeau Ousmane Sarr l'international, di doomu Grand Yoff. Waaye mbokk yi, Fouta Production du yem ci loolu kese, ndax Caatu Baay Paate dina fa jàkkaarloo ak Bébé Lambaay, Balañ bu ndaw dina fa jàkkaarloo ak Jams, Caatu Ndakaaru jàkkaarloo fa ak Pape Sagna, Boy Grand Yoff menn mi dina fa jàkkaarloo ak Boy Kadam, Bébé Elton bu Géejawaay, mbokk yi, dina fa jàkkaarloo ak Lion bu Jolof. Mbokk yi, Petit l'Enfant dina fa jàkkaarloo ak Petit Zéné, Nongolo Junior dina fa jàkkaarloo ak Onda, Caatu Njaago ak Alice. Ci bés boobu la ñuy jàkkaarloo. Mbokk yi, lamb ji nag en live la, pay per view ci seen affiche.com. Du xam ngeen seen affiche te min ngeen ko. Daw leen gaaw jënd seen ay code balaa muy xat. Li ci gën a neex nag mooy am na ay image yu exclusif ci diggante Pape Ndoye ak Caatu Daouda Fall ci seen wàllu préparation ba ci jouru combat. Mbokk yi, loolu mooy li war a am ci bésu le premier juin, ñu ànd ci ak doomu Grand Yoff bi, Fouta Production.
Moom dëgg Yàlla, booy bool bool des ñu, waa Yaraax des ñu. Amaana Yaraax kenn desu fa.
Est-ce que souvent nag dooy nax nit ñi quoi si nii, comme boo solul, boo ngembul nii, dafa mel ni mbër yu bëri da nga leen di naxee foofu présentation, ñu ne la kii ngay bëreel?
Waaw, loolu day am nag. Amaana daa am nit ñoo xamante ni man moom Yàlla moom bind noonu.
Boo boo solee yére nii.
buñ solee yére, xam nga seen jëmm du génn, xam nga. Waaye buñ simee ko, seen jëmm ci la ëpp seen buñ solee yére. Ñu ñoom mel noonu ma Yàlla bindee, maa ngi mu doo ñu xaw fa bokk forme. Maanaam bu ma la rombee sax mu nga ne kii mbër la ba nangam ak nangam. Billaahi. Xam nga, waaye sant na lépp, sant Yàlla rek, nekk si lu ñu war a nekk rek. Wallaahi, boo ko ñu dafa jot ñu yëg ci kaw bëri suñu morom. Wallaahi, li ñuy def dàq ñu ko.
Est-ce que promoteur yi ñu ngi lay woo pour combat depuis loolu?
Waaw, am na ñetti promoteurs yi ma sonal nag.
Yu la sonal?
Yi ma sonal Waaw, adversaire mën na proposé, même ba adversaire yi may proposé du ma arrangé.
Dañ lay proposé ay adversaire wala?
Te ma ne ba bëri grand combat, bëgg naa bëri adversaire boo xamante ne kii.
Grand combat nga bëgg a bëre?
Xam nga, kii moo mën Ama, xam nga. Ba ñëw wane sama bopp.
Grand combat nga bëgg a bëre fi mu toll Ah.
Laa bëgg a bëre. Wallaahi.
Waaw, daa mel ni jot na nag huit combats, huit victoire ah.
Dafa jot pour ñu bëre ko. Boo yu koy bëre du lenn lu ñëpp
Dëgg la.
Du ñuy jaay si billet, dañuy jaay si billet. Te dañuy mobiliser, ñuy mobiliser. Ak grand combat Ama, nga xool stade bi, Ama def stade.
Xool Stade ne Ama def stade bi.
Waaw, loolu moo jar a xaar.
Koo bëgg a bëre wala ñan lay proposé?
Lamb ji léegi booy boo laaj. Yaa ngi dégg.
Mu foog ne da nga ko waajal.
Parce que booy bi isam ten jóge na si victoire, isam ten may waajal ak nangam, du ma laaj kenn.
Doo laaj kenn.
Tollatuñu fi ñu laaj kenn. Ñu bëri ndaw lañ. Ñu bëree ñu war.
Keroog grand combat bi da nga sampoon dënd wala sampoon dënd?
Samp naa.
Diggante Siteu bu Ngor ak Diop 2.
Wallaahi.
Ku ñu ci joxoon nga bëre ak moom?
Waaye yow, loolay dara, moo mën a bëri, moo mën a bëri kii tekki ngem jox benn ngem bi ma bëri ñoom ñaar ñëpp daan leen.
Non, Siteu bu Ngor ak Diop 2.
Dinaa ma xam mën naa ko.
Ah.
Billaahi, journée boobu 10 combats yi am foofu ba ma mën naa xoolal ngem li ma tax mën naa ko tax bëri ñëpp daan leen.
Ñoom ñëpp.
Ñëpp si bëri dóor bi.
Wóolu nga sa bopp de, Ama.
Ay yow, ay ndaw lañ, ay xale lañ, te dañuy entraîné. Dañuy liggéey.
Kon Siteu bu Ngor nii, bu ñu doxoon seen combat nii, nga jël ko nii nii nii?
Siteu Ngor du ma jël ay mboq mi ko jëloo sama combat man ak moom, xalaatu ko sax. Non, non, Siteu Ngor. Si lu mu jógee nii mu dugg si Ama.
Mu dugg si Ama.
Xalaatu ko. Yow Siteu Ngor bu la woon ne la Bokar Ama dañ may dox sa dëgg nag, ah déet, nangam nangam.
Waaw, wóorul.
Non, loolu demee rek, billaay.
Fëgg la bu Ngor nag.
Foog la moom soxlaaw ma ko. Booy problème làmb léegi mooy da gis ñu war a bëre. Nga mu leer na kii nga war a bëreel. Promoteur wala nga war a wax ak moom. Nga ñoddi kase boo xam ne leer kenn la ko fay.
Moustapha Ndong ne nee na bu Bébé Guy gi wala Mbaye Tine 2, ñaar ñoo ku si ñëw nga jël Géejawaay. Bébé Guy gi.
Bëgguma leen.
Mor Fadam.
Bëgguma ñoom ñaar ñëpp.
Ah, Bébé Guy gi moom dara la de. Benn defet
Bëgguma ñoom ñaar, bëgguma ñoom ñaar ñëpp.
Bëggoo Bébé Guy gi, bëggoo Mbaye Tine?
Non, non.
Kon xanaa da ngay xaar diggante Petelo ak kii kon.
Mu laay xaar.
Ak kii nu mu ki dëkk Thiaroye, nu mu
Brise de Mer.
Brise de Mer.
Ah.
Dinaa sama ndën maa ngi ko rof parcelle.
Waaw, ñaar ñooñu moom, ku si daan moom yow ak moom comme grand combat day neex.
Parcelle laa ko rof, génne gu ma ko fa.
Ah, génne ko parcelle.
Déedéet.
Mbacke Faye, bu ñu la ko joxoon di nga ko jël?
Non, Mbacke du ma bëre ak moom.
Ndax lan?
Daal nu mu fa demee quoi.
Mais loolu combat bu neex la, Ama, yow ak Mbacke Faye.
Non, du question ba yow bëri nga làmb moo xaw moo xas dem ba xam ne mbokk ay mboqam ñoo xam ne dañoo jege ci man. Dañuy sonn ci man wallaahi. Amaana mooy loolu. Te Mbacke dimanche bi passé rek ci man la yendu parce que ñu bokk fu ñu yendoo.
Ah.
Nga Ba mooy loolu.
Waaw, kon waaw. Làmb xajul foofu daal.
Mbacke laa fa jéene parcelle boo bëggee rek.
Ah, Mbacke Faye rek.
Mbacke Faye laa jéene parcelle, bu weesoo Mbacke Faye. Keneen ko andi mu bëri moom. Sama combat ak Talfa, Talfa combat bu neex la. Man moom combat bu neex la.
Yow ak moom.
Barke Serigne Touba.
Waaw.
Talfa la.
Non, combat la, combat la Talfa.
Combat bu neex la man ak moom.
Ñeme nga Talfa?
Barke Alxuraan.
Ñeme nga gamer bi neen day gém de.
Kooku dafa neex a daan, benn tur la. Bu ma ko fàttee fu may jaar.
Ah, benn tur la.
Benn tur la. Bu ma ko waxee gars yi dañ koy xam waaye jarul wax.
Ah.
Waaw.
Kon nag combat bi taxaw.
Leen rek la mën Talfa, leen la mbaw la mën wax. Bu wax jeexee ci làmb mooy loolu.
Non, Talfa champion la nag.
Wax yow Talfa kan la fi daan? Ay mbaytin mag, mbaytin mag màgget na ñu la fi daan di. Kan la fi daana? Wax ma Talfa kan la fi daana.
Borom daaru bii de, xam nga ban borom daaru la, nee na mbokk moo dox foofu noonu, borom daaru bi commentaire nee na mbokk moo dox sa diggante ak Mbacke Faye.
Waaw.
Mais yow ak Talfa combat bu neex la.
Combat bu neex la maag Talfa. Laaju ma ko nag, waaye combat bu neex la.
Non, laajoo ko Talfa.
Combat jànk la.
Ëpp ko ay victoire.
Waaw, combat jànk bu neex la.
Waaw.
Billaahi.
Dama xam ne neexoo ngeen ci taay, combat la.
Combat bu neex la man ak moom.
Dafa ama bu Samel, maa ngi koy bëggee Ibrahima Faye, gars yi ah.
Waaw, di profité yow di nuyuwaale dafa ama bu Samel.
Dafa ama mooy ambassadeur
Parce que Wallaahi, ambassadeur Bawol la. Dafa ama Samel ku baax, ku yaatu, ku yëg doomu aadama. Koo xamante ne ku mu xam ne dara Bawol Bawol day daw si yow rek. Day sacrifice si yow ci lu ne.
Dëgg la.
Xam nga ba dubul def amuñu fayam, barke Serigne Touba, kuy bool bool amoo fayam. Amaan na buñ joxee yéen gëdd bool bool moom da ci sacrifice TikTok bi lépp.
Da leen plaider quoi.
Amaan na plaide bi da koy wane ambassadeur Bawol lay sant nii. Double Dof maa ngi koy béggee di ko ziar bu baax a baax. Di bégge waale sama ñaari seex yi, Malam Ñaani ak Fils de Mbar. Malam Ñaani daa war a bëri.
Ah, ñooñu tam say gaañ lañ.
Malam Ñaani dafa war a bëri. 11 combat 11 victoire, dafa war a bëri.
Ñooñu tam say waay lañ.
Ba léegi mënut am combat, loolu du yoon. Promoteur dama bëgg ñëw jox ko mu bëri.
Ah.
Malam Ñaani dafa war a bëri.
Dafa war a bëri.
Mbër la, ndaanaan la, day mobiliser.
Xam nga foofu combat bu neex nga yàqu foofu noonu.
Wallaahi mbër la, champion la. Billaahi daa war a bëri.
Baba Jaxal dina ko joxe nga jël.
Baba Jaxal bëgguma ko de. Maa ko man may dee ko.
Ah, Baba Jaxal dafa nekk say tolof tolof. Mais tamit.
Waaw, maa ko man. Moo tax ma man ko nag. Nekk téléphone la moo tax ma man ko, moo tax bëriwuma ak moom. Dama koy daan gars yi xam ne maa ko man. Du ma bëri ak moom. Waxuma ko.
Kon fu koo bëgg foofu si tarkindaay, koo bëgg foofu tarkindaay koo
Tarkindaay dugg naa fa benn yoon def fa la ma fay def, jarul ma fay dugg. Isam te ne ko fu mën a bëre bëri Isam te mooy loolu.
Coly Faye moom lay dis yow moom.
Coly Faye. Coly Faye gën a neex daan ci mbër, yaa xamoo loolu.
Ah.
Coly Faye. Coly Faye gën a neex daan.
Coly Faye daa am safara de.
Dafa neex a daan, safara boo xam doo daan amul njëriñ. Safara boo xam boo tàkkee da ngay fayaat kay. Tàkk-tàkkam méttiwut. Ni muy tàkkalee fayee kay garaawut.
Loolu nga gis.
Fekkoon ne tàkk-tàkk bi yàgg si moom nga mën a wax.
Waaw.
Coly Faye ñaari kuule sànni kumbaam jeex kay. Kon neex naa bëre. Soxlaawu ma ko, daa teg lay defet.
Anaconda.
Sama combat moom combat bu neex la. Yoon promoteur yi dox sax. Waaw.
Ah, gaynde mar la fanaanoo.
Waaw. Man moom combat bu neex la, dëkkuma ko, laaj ma ko, waaye ay morom lañ.
Non, combat la jaadu, combat la jaadu la.
Combat bu neex la. Promoteur yaa ngi ciy dox. Maa ne mënut taxaw, taxaw gut ba léegi. Man moom làmb la, làmb ju neex, làmbu xale. Làmbu jànk.
Lamb jànk.
Waaw.
Am na solo ñagas. Ñagas 2, ana ñagas 1?
Mooy fi de. Sànq rek ñooy déyante avant may ñëw.
Cee la kuy cee.
Mbokk yi, déglu leen, bés bu mag ñu ànd ci ak Fouta Production, mu boole ñaari jàmbaar, ñaari ndaanaan, ñaari espoir ci bésu le 1er juin ci arène nationale nag lay xewee. Derby Fass ak Guédiawaye, du xam ngeen ni bu ñu tasewee du yomb. Kan ak kan la Fouta Production boole? Déglul. Pape Ndoye, ñu naan ko le fantôme, muy rakk ci Lagrose, bokk ci xale yi ñu gën a ràññee ci saison bi ñu weesu, moo war a jàkkaarloo nag mbokk yi ak Caatu Daouda Fall, di rakk ci les 2, di ndonoy Balla Gaye numéro 2, di xale bi waa Guédiawaye yaakaar. Combat der la, combat jàmbaar la, waaye combat technicien. Drapeau Ousmane Sarr l'international, di doomu Grand Yoff. Waaye mbokk yi, Fouta Production du yem ci loolu kese, ndax Caatu Baay Paate dina fa jàkkaarloo ak Bébé Lambaay, Balañ bu ndaw dina fa jàkkaarloo ak Jams, Caatu Ndakaaru jàkkaarloo fa ak Pape Sagna, Boy Grand Yoff menn mi dina fa jàkkaarloo ak Boy Kadam, Bébé Elton bu Géejawaay mbokk yi dina fa jàkkaarloo ak Lion bu Jolof. Mbokk yi, Petit l'Enfant dina fa jàkkaarloo ak Petit Zéné, Nongolo Junior dina fa jàkkaarloo ak Onda, Caatu Njaago ak Alice. Ci bés boobu la ñuy jàkkaarloo. Mbokk yi, lamb ji nag en live la, pay per view ci seen affiche.com. Du xam ngeen seen affiche te min ngeen ko. Daw leen gaaw jënd seen ay code balaa muy xat. Li ci gën a neex nag mooy am na ay image yu exclusif ci diggante Pape Ndoye ak Caatu Daouda Fall ci seen wàllu préparation ba ci jouru combat. Mbokk yi, loolu mooy li war a am ci bésu le premier juin, ñu ànd ci ak doomu Grand Yoff bi, Fouta Production.